Yiw wu ñu fi màng tey ñu bokk ko te suñu Borom nangul noo ko te fulal ñu ko. Kàddu gi nag, mbokk yi, xam naa du gudd, kàddu yi cant rek la. Di jiital ci cant gi suñuy way jur, ñoom ñi nga xam ne suñ ndàmkat delloo na bàttu ca daala. Comme ni ma koy faral di waxee, maak ñu bari, ñun kat suñu lépp Naylul Maram la ñu ko defee, suñ lenn génn. Kon bu amee lu mel nii, muy bis bi njëkk ci yi mu war a taxawal, mu tudde ko ñi mu bokk doon biir daara ji, kon dem na, macha Allah, def na warteef. Waaye it mënumaa tudd mukk Naylul Maram ba génn te duñu tudd suñu jawriñ, suñu sëriñ, suñu wayjur. Moom du ma ko waaye suñu mag, waaye suñu wayjur, ndax ni ma ko yàgg di waxee ci xew-xew yu mel nii, fépp fu wayjur di taxawu doom, taxawu nañu fa, ndax taxawaay bi mu amee ci ñun, bu wayjur yi doon dund it, mënuñoo weesu lu ëpp loolu, mënuñoo def lu ëpp lu ñu def. Kon du def lu dul di ko ñaanal Yàlla sama Borom yokk ko ak wér te gën koo dëgëral ak njaboot gi mu àndal liggéey bi yépp, ba fi mu bëggale ak la Alxuraan, suñu Borom yóbbu ko, macha Allah. Xam naa li ñu waroon a wax ci moom, waxtu julli bi day jot, moo tax du ñu ko mën a guddal, moo tax ñu gàttal ko. Waaye di sant suñu mbokki bopp yi nga xam ne damay faral di wax ne bu ñu leen faral di gis naa am lu bari ci ay gët, waaye xew-xew yu mel nii bu amee ci biir kër gi, ci nga yëgee ne ñi nga ànd yow liggéey bi ci xol, ndax dañuy bàyyi seen yitte yépp ñoo ànd yow liggéey bi ci xalaat, ci poche, ci lépp. Ba mu weesoo, dangay gis xar kanam gu kawe ci seen i xar kanam ak mbégte mu kawe lool. Kon ñoom it ñu leen ñaanal Yàlla sama Borom fayal ñu leen yiw ñoom ñëpp te faj seeni aajo yi àdduna yooyu alaxira. Bu dee si ndam rek, xëy na duñ ci xuus lu bari, waaye li ñu ci wax rek mooy alhamdulilah, ndax bi ñu koy wax ne ko nañu ànd dem yaatali daara ji, lii nii rek lañ ci doon séntu, ndax tàmbalewu ko fii, ca daara ji la ko tàmbale. Li tax ñu war a wax alhamdulilah mooy buñ ko defoon ba noppi, gisuñ ci lu mel ni liñ fi gis ci ak njàmbaar ci diir bu gàtt bi, ci Alxuraan bu rafet bi, macha Allah, ci organisation. Su boobaa kat xëy na manees naa sëgg. Waaye tey képp ku fi ñëw wala nga amoon yéene teew fi te dégg li fi xew ci Alxuraan bi, macha Allah, da nga siggi, da nga sant Yàlla bu baax. Kon moo tax ñu alhamdulilah rek la ñuy wax, waaye it di ko ñaanal, di ko sàkku ci jullit yépp ñu ñaanal ko te jàppale ko. Naam, tool bi de yaatu na lool, waaye ku ko jàppale, incha Allah, ragal naa ne dana ci bay aw ràcc wu am am solo. Xëy na kàddu gi mënuñu koo guddal lool ndax programme bi des na te julli jot na. Dañuy wàccee di kàddu foofu sunu làmmiñ foofu, ndax kàddu gi làmmiñ wi dëng na lool ma ne wu ñuy wax, xëy na dañu koo forcer rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Fa tabaarakallaahu, waa kër Serigne Touba yi toog, nga xam ne jotaay bi ñoo fi Serigne Touba, waaye ñoo fi Serigne Fall. Di dellu di nuyuwaat bu baax sunu baay, sunu sëriñ, sunu wasila, waaye sunu lépp, Serigne Xaadim leen bu baax nii nga xam ni coow li moom, comme ni ko Serigne Abdou wax, lii lépp moom. Dinaay dégg nag ñu naan ab teg de bu jubee te daanuwul moom ba jiitoo jub rek, waaye coow li Serigne Xaadim bëgguloo sax ko ko wax, waaye daan ko wax, ndax ku ko def lu baax, ku ko wax la bëgg. Dinaay dégg tamit ñu ngi werante tubaab boo ci bëggee bokk da ngay fexe ba yore ci kayit bi, waaye ñun bu ñu yoree ci kayit bi ñawa, loolu la Yàlla dogal. Dinay dégg it ñu ngi fa nga toll làbbaliw saw fas, keneen ku dul yow moom fa toll defoon bay na ko liggéey te terewu koo daan. Ñang baalo, yàlla Yàlla guddal saw fan. Ñang baalo, yàlla na la Yàlla maya 100 at yu commencé tey jii, man na ko te am na ko te dara tawu ko. Di nuyuwaat nag bu baax suñu mbokk sëriñ daara yi, mënut a ñàkk, ndax coow li bu nekkee sëriñ xaaj, waaye yéen ñi ngeen kawe, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm, Yàlla guddal seenu fan. Kàddu yi nag kàddu cant la ak ngërëm.
Cant ak ngërëm nag mën naa gudd, waaye mën naa bañ a gudd, waaye comme que temps bi dafa xat, di sant bu baax ressortissants yi daara yi Nayul Maram, ndax daanaka mën na maa wax ni fa tabaarakallaa, comme ni ko Serigne Fall waxee léegi, bis bi lu ci bari daanaka man ñooma. Waaye nag avant loola dañuy sant nag Serigne Daam mii nga xam ne moo ñu tuddee bis bi, ndax li yombul. Man sama métier leen la, damay xëy di wax di wër dëkk bi ba ngoon jot ma leen tëddi, waaye damay gis kilifa bu mag bëgg ñu tudde ko bis bu mel ni mun taam, waaye nag boo ci boole nag sax mbaax ñàkk ko tuddee. Ay kilifa yi ci réew mi bëgg ku leen ko tuddee, boo xam si ni boo leen ko tuddee woon ñu teg ci table bi lu bari, waaye naw la goonu naw loo ko waar. Loola nag dañ la ciy sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal saw fan, fan ko saw fan def ko doy, di la ñaanal Yàlla, Yàlla boo tàggoog teraanga. Teraanga moom doo ko tàggool moom, loolu moom sax dem ma koy ndax doomi ñay moom boo koy ñaanal moom da nga koy ñaanal gudd fan tëwee, waaye bu koy ñaanal rëy, ndax lii rek bay na teraanga. Saa boo xëyee yaa ngi xëy ci alxuraan la di ci gont. Waaye nag tamit di sant nag bu baax waa daara ji bu baax a baax, ressources yi yëpp, di jiital ci bopp bi Serigne Bara Gaye bu baax, waaye nag ki ci tege di Serigne Modou Gaye ak Serigne Ali mu baax bi, ndax bés bii ba nu ko déggee ñu tudd nañu ko ba léegi amuñu jàmm, amuñu salaam. Bis bu Yàlla sàkk Serigne Modou mais dana ma woo lu tolloog cinq fois ci bis bi. Loola nag bëggoon bis bi jeex la rek, waaye lan ci bëggoon lépp fa tabaarakallaa suñu borom dajale la ñu. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax, di ñaan Yàlla wërsëgu Ndakaaru, teraangay Ndar, barkeeg Tuuba, Yàlla leen topp.
Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bisu màgg bi, muy bisu alxuraan bi nga xam ne ci ndimbalul Yàlla li ci ëpp jàll na. Ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa ne julli jot na, donte waxtu wi yaatu na, te wax dëgg Yàlla am suñu xol fees na feesaay boo xam ne duñu mën a guddal. Xëy na dañuy tënk rek ak it tudd loo xam ne amoon nañ yéene tudd ko. Lépp ci loolu nag mooy beral suñu Borom subhanahu wa taala ak cant ga mu yàlloon, di sëlmal, di julli ci sangu mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, waaye di sant mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi ak ñi nga xam ne teew ñu fi waaye amoon nañ yéene teew fi. Cant gi nag, ki ñu ciy jiital mooy suñu sëriñ, Sëriñ Hamadou Moustapha, moom Sëriñ Bassirou, moom Sëriñ Fallou, moom mi nga xam ne mooy suñu buntu ci yoonu Sëriñ Touba, moom mi nga xam ne moom lañu jox suñu bopp. Moo ngi koy sant bu baax a baax. Ku ne xam ne amoon na yéene ànd ak ñun bis bi tàmbale ko suba ci ba fii, waaye yitte àdduna ak luy doge tax na maanaam mu am ngànt tey ji, waaye jéem na kem kàttanam ba yabal ay rakkam, macha Allah, ñu xëyee ci dëkk bu sell ba ñëw fii ngir jëmmal bis bi. Yëg nañ yitte ji, yëg nañ taxawaay bi, ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla taxawaay boobu yàgg lool lool lool. Kon Sëriñ Abou Baraka, yóbbante bi yegsi na, jóg nañu lool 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 lool. Yaag sëriñ bi benn ngeen, boo teewee rek ci digal mel na ni moom teew na. Kon sant nañ bu baax a baax a baax ci wàllu woowu. Ginnaaw loolu it ñoo ngi beral ak cant suñuy wayjur, suñu wayjur bu baax ba Sëriñ Mor Niang, taalibe si moom Fadal ba. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal fa mu nekk ci suuf subaa, suñu borom yokk ko ay xéewal, lépp loo xam ne maa nañ ko ci bis bi mu jël ci wàllam bu baax a baax, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Waaye di sant bu baax a baax te ñaanal suñu wayjur soxna Waalo Mbay, mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér, ndax li ñuy wax rek, peccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ca wagg ya, jàpp na te musta bàyyi benn yoon ba léegi ni mu ngi jàpp. Yàlla na yàgg jàpp tan ànd ko ci barke Alxuraanul Karim. Ak ginnaaw loolu it ñu ngi beral ak nuyoo ak cant suñu sëriñ, Sëriñ Xaadim Ñang, moom ñi nga xam ne ba ñuy tut tànk ba tey suñu lépp ci ay loxoom la jaar.
Jàngal ñu Alquran, yar ñu, jox ñu soxna soo xam ne da koo yar, jàngal ko ba mu mokkal, mu dénk ñu ko, ñu ànd ak ñoom liggéey bu tedd tedd bi. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, amuñu ak fayam, waaye di ko ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool, te yéen ji mu am ci Alxuraan yi mu yeggale ko. Noonu it laay sante Sëriñ Abdul Wahab mi nga xam ne Sëriñ Xaadim bi mu waajee bay dem aafe ci ay loxoom la ma teg. Li nga xam ne maanaam daana ko def ci man, mu ne Sëriñ Abdou, waaw, waa ngi noonu, maay yow, yaay man, fu ma féete woon daam laa bëgg nga féete ma fa. Maanaam mu rafetal ko nag, wane ci yéene joo xam ne ñun noonu mu ko waxee noonu la demee. Bi Yàlla dogalee ba mu yar ñu, tàggat ñu ba yëg ne war nañoo mën a ber ngir ñu gën a yaatu liggéey bi, noonu mu ko waxee noonu rek la ko defee. Am ci yéene nag, bàyyi benn yoon. 2 fan yu mu toog ñëw ci daara ji, fu mu toll mi ngi woote, bépp yëg-yëg bu ñu am daara ji mu ànd ko ñun, taxawuñu. Kon amuñu ak ay, waaye moom it ak ñaan lañ ko amee, noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu it noo ngi sant bu baax a baax waajur xale yi nga xam ne ñoom it lépp loo xam ne yëgoon nañ ko laataa bis bi rek, ñoom am nañ yëg-yëg boobu noonu, taxawuñu lépp loo xam ne daara bi santoon na leen ko, ñu taxaw ci seen kem kàttan ba bis bi nga xam ne nii mu mel, mel na ko ci ndimbalul Yàlla ak seen pastéef. Kon it noo leen ñaanal baax baax, yàgg bi ànd te seetaane bañ cee am wenn yoon. Ginnaaw loolu it noo ngi beral ab nuyoo ak cant waa koñ bi. Waa koñ bi, wax dëgg Yàlla am ñu safoo daara ji lañ. Ku ne xam ne ne dëkk daara yombul, ndax daara bëri na coow, bëri na dérangement, waaye ñoom loolu yëpp gisuñu ko. Dañoo jël daara ji def ko ni kër ci koñ bi rek, ànd ak moom lépp, ay guddeem ak i ngoonam, lu daara ji xewle lu taxaw ci. Kon it ñoom ñoo ngi leen di ñaanal tey rafetlu taxawaay boobu lool, ndax bari na yoo xam ne daara ñu ngi ci ay koñ di jàmbat nekk ñoom fa nekk ci ak xatal, waaye wax dëgg Yàlla am xat-xat yooyu ñun suñu Borom muccal nañu ci, ndax ñu baax lañ. Bu ñu tuddee ci waa koñ bi soxna Mbaaco Samb ak soxna Batoor, mën nañoo yóbbaale ñëpp, ndax ñu fës nañ ci liggéey bi, wala ci fa seef lool te ànd ko waa koñ bi yëpp. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di kontaan lool ci seen taxawaay boobu. Ñoo ngi jégalu ci guddal gi, waaye lii daa mën da ñàkk. Ginnaaw kàddu yooyu ci ñoo ngi sant sama waa daara Neelul Maram, mooy ñi nga xam ne ñoom lañu darajaale bis bi, muy les ressortissants di daara Neelul Maram. Ñoom ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo nekkandoo woon ca daara ja di jàng Alxuraanul Karim, nekk ci loxoy si Xaadim. Ginnaaw bi nga xam ne def naa annoncé ne damay ubbi daara, yëg-yëg bi ma am dañ ma cay jàppale, yëgaloo ko ak man, maanaam taxaw taxawaay boo xam ne xawma lu ma leen di fayee lu dul yàkkam ci am bis bu mel nii ba wane ca sama jam gàttan, doonte sax fayut lu toll ni liñ ma defal. Booba tey nag mosuñoo dañ di ma gunge ci liggéey bi, fu ñu toll di woote, fu ñu toll di ñëw, fu ñu toll di xool naan fii nañ ko defee nii, fii nañ ko defee nii, ba lépp egsi fi mu egsi. Kon ñooñu au moins lu ma leen di defal lu dul rek lu toll nii, bis bu toll nii Alxuraan karim ma cërale leen ko. Kon maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci boole bi ma boole ci daara ji. Xam naa loolu moo nekkoon ay kàddu yoo xam ne tënkoon nañ ko ne daañu ko yegge mbooloo mi. Waaye it li nga xam ne dafa mel ni ñu koy fàtte te boo ko fàtte mooy ñi nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom ci biir daara ji di liggéey, mooy ustaas yi. Ustaas yi jàmbaar lool ci njaatige Alaaji Baba Siise, muy jàmbaar yi fukki tëri yoo xam ne li ëpp solo ci liggéeyu daara ji ci loxoom la nekk, moom ñu ngi ko àndal. Tàyyiwul benn yoon, fu mu toll rek ñu ngi xool luy doxale daara ji, maanaam mu nekk ci. Kon Alaaji Baba, am nañ nag cant ci turu ustaas yëpp, jërë ngeen jëf. Waaye di nuyu suñu soxna, soxna Awa Yombe Ñang, waaw, muy première dame. Comme Macky Sall dem na ba ci jam ñaajo sant première dame, kon ko am bis sant sa première dame ayu. Rawatina nag, rawatina muy première dame boo xam ne yombul ci première dame yi. Yàlla, waaw, Yàlla seetlu na loolu. Yaakaar naa ñi ñëw ci daara ji di ma fi fekk, maanaam duñu ma bàyyi may wax safaan, lépp teg nañ ci bët. Damay faral di wax ne daara ji lépp Awa la. Lim xam ci donga yi, Yàlla seede ne xawma ko ci, moo xam góor ñi, moo xam jigéen. Tey moo ci mujj, 3 heures du matin la yi yeewu, dem ci kaw sangu góor ñëpp, solo leen yére, Nopp ñëw toppatoo xale yëpp yu jigéen ñi aussi ci suuf. Wallahi naa Yàlla ma seen. Kon kooku ku yeew ak cant la ak ñu feeñal jëfam ju rafet jooju noonu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Damay faral di wax ne maanaam li wane ne am naa ci moom yërmaande ak mbëggeel mooy lu ma jur bu naree bon Yàlla na mel ni moom. Lu ma jur bu naree bon Yàlla na mel ni moom. Loolu nag doy na ci feeñal mbégte ci soxna. Waaw, kooku moom mënu ma ko woon a ñàkk a wax ni ma ko waxee. Kon Yàlla na Yàlla boole defal jàmm. Message bi nag bi nga xam ne nag moom laay jeexale mooy bëgg naa ñëpp bàyyi ko xel, ndax du waa daara ji rek ci la jëm, waaye mën naa amal njariñ bépp parent d'élève ak fu doomam mën a nekk. Te mooy waajur yi, jamono bi nga xam ne visite am na, ñëw ba ci biir daara ji, fekk fi daara ji ak ustaas bi ak ndongo yi ak ñu leen di taxaw, nañu fexe bay jàppale ñu nekk ci daara ji ci liggéey bi. Ñu leen jàppale mooy luñ namm namm gone yi bu ñëwee, nañ waajal ay laaj yoo xam ne day soññ gone yi, waaye du doon ay laaj yoo xamante si ni da leen di tayaloo wala da leen di namuloo ay tappale. Laaj yooyu bokk na ci boo ñëwee gis gone gi, fexe ba laaj ko ne ñaata isib nga jàng ci diggante bi, wala ndax yokk nga si bind wala yokkoo, te bañ koo wax ana kawas bu ma la jëndaloon, ana tubéy ginnaaw ji ma la jëndaloon, nangam ak nangam, di xool ba xam bët bi nangam ak nangam, di xool ba xam yaram nu mel. Loolu noonu day tax gone gi boo ko wanee ginnaaw ay laaj dana gis ci loolu nga koy laaj. Waaye boo bëggee mu ñëwee mu góorgóorlu, da ngay fexe di ko laaj sa àll fu mu toll, naan ko ah bàyyi góorgóorlu ba am nga koo raw, ndax booy ñëw mu waajal ay laaj ci loolu ak tontu. Loolu am solo laa ne woon ginnaaw ko waxee jur yëpp bàyyi ko xel. Waaye ñëw rek di jàmbat naan lii nga xam ne xale bi doo ko laaj sax foo toll. Yàlla seede ne léegi léegi parent ñëw ba génn daara ji du wax sax xale bi foo toll. La muy xool ci moom mooy lu mu nemmat rek. Loolu nañ ko bàyyi xel, di waajal xale yi ay laaj yoo xam ne si dafa leen di soññ, fexe ba ñu naan ah sama yaay bi ñëw naa la yokk naa bind, yaxal naa isi nangam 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 nangam, waaye bu ma ñëwee sama kaw sama réer aw ma mburu dem suur ma añ. Loolu dañuy dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Xaadim Ñang, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Mu mel ne su ma yëkkatee sama kàddu daal di def coow mu jëm si ci yow, def naa ne day doy sëkk, ndax baas bépp yaay seen ndey di seen baay, say jarbaat ak say doom ak say dongaa fi ne. Kon fi baayam ci daara ja di baayam ci formé, mu ne kon fii seen njaboot képp fi nekk. Dama koy tàmbalee ci man mii, te ñi ma àndal ñépp samay rakk la, kon dama ciy duggaale. Kon moo tax bu ma jógee daa def coow jabal ci coow, da lay jox ak nuyoo boo xam ne nuyoo bu sell la. Ginnaaw ba ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ziyaar bu baax ak nuyu nuyoo xol Cheikh Mouhamed bin Muntaqa ñi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam lool, yokk ko kàttan lool, waaye defal ko tawfeex ba li mu naalal Sëriñ Tuubaa lépp mu yeggale ko ba naan na leen ba yeggale ko. Waaye ñii ziyaar it suñu sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal ba nga xam ne ci keppaaram la jóge. Waaye di leen indil si ndaam nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha li nga xam ne ni nga ko waxee léegi rek, yitteem moo doon mu ñëw ci barab bi ànd ak yow liggéey bi ba mu jeex. Waaye suñu Borom mi nga xam ne mooy dogal ci ay dogalam, kilifa bu tedd di Sëñ Cerno Gelongal seqoon nag suñu wajur Cheikh Mouhamadou Bachir lu bari, doon xaritam lool, doon wëraleem lool, ba jël lenn ci ak njabootam sax joxoon ko. Waaye ab taawam di Sëriñ Fadilu di wëllëre Sëriñ Moustapha wax daanaka benn lañ. Sëriñ Xaadim ne ñee mat mat na ci seede.
Sëñ Thierno moom moo wàcc liggéey. Sëñ Moustapha nag ànd ak sëñ Fallu moomee ca dëj ba. Sëñ Moustapha ànd ak Cheikh Mamadou Fadal ca dëj ba, nekk fa di ko wéttali. Looloo tax mu woo ma, man mii, ne ma daa bëgg nga ànd ak lenn ci njaboot gi, ngeen dem teewal ma fa ca barab ba. Loolu nag teewaayu mbégte lay doon ci ñoom. Dox ndigal la, dañ ñaan wokkatu wala sa gestu la wala sa gestu, ndax bis bi ñun suñu bisa, ndax ñun ñëpp mën na ma wax ci turu képp ku fi teew, li ko tàmbalee ci seen njiit mi nga xam ne moo topp ci man, Sëñ Abdou Karim, ba ci ñi ci suuf, Sëñ Xaadim, ñoom ñëpp, kenn ku nekk mën na maa wax ci aw turam, mën na maa génn it la ca xolam. Kenn ku nekk ñun am na lu mu seq ak Cheikh Sëñ Daam mii loo xam ne nii keneen seq koog moom. Ñun ñëpp nag, ku ci bokku doon ak moom daara fii ci Dakar, bokkoon nga ak moom daara fële ci tool bi wala feneen. Am na sax ñu dem ba weesu loolu, ndax maa moom ànd nañ dem ba génn bitim réew, seq lu bëree bëri loo xam ne nii su ma ko bëggoon a leeral, tabarakallahu tabarakallah. Njëkk nañoo ànd 2003 dem Égypte, doon fa def concours boo xam boobu suñu at tuuti na lool, nga xam ne autorisation parentale lañ laaj doo ko mën a am passeport boobu. Dem def ab concours, ñëwaat, Yàlla def ñu dajewaat Égypte, doon fa jàng. Loolu lépp nag doonoon ci ndimbalul Serigne Khadim Dieng ak Serigne Fallou Ndiaye bi nga xam ne ñoo doonoon suñuy kilifa. Ñu ànd bu yàgg, waaye dañoo njëkkoon a bokk nekk tubaab bi na maanaam moom ak ñeneen ak ñeneen ak fii ci barab bi daan jàng, daan ànd ànd boo xam ne ni ànd bu yàgg la. Kon ñun suñu bis bi ñëw dañu koy taxawul kay, waaye ñun ak moom ñoo bokk bis bi. Liñ ci waroon a def lépp, ñun ñii bu ñu ko defoon day mel ne moom moo ko def rek. Kon yónnee gi nga xam ne moom la suñu Mouhamadou Moustapha yónnee ñu ñëw, mbégte la, ndax dafa dëppoo suñu bëgg-bëgg. Ñenn ci ñun sax seen njaboot lañ ci barab bi, kon bu dul woon dara suñu teewaay loolu rek tawfeex la ci. Suñu njaboot ñi ngi fi, waaye suñuy mbokki bopp seeni njaboot lañ fi. Loolu lépp di ay tawfeex yoo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala def na ko. Kon Sëñ Daam, ñu ngi lay jot li nuyoo suñu Moustapha. Ba ma woowee nag di ma wax ci suba, ci suba teel lañ xëyoon di ñëw, waaye suñu Borom ak i dogalam moom it rëqi-rëqi waruwaay dab ñu ci yoon bi ba tax ñu tardé, ndax ci yoon yàgg nañ ci yoon loolu, am nañu raw, am nañu gaar ci waruwaay yi ñu yoroon, looloo waral ñu yeexee waaye suba teel lañ jógoon. Waaye suñu Borom lu mu dogal rek, qaddara Allahu ma shaa faal. Kon ñu ngi lay jot li ab nuyoo. Tey suba ba ma demee di ko tàggu, dane ma daanaka aw ma fa kàddu yi ma fa yëkkati, ndax moom lu ma ko wax sama bopp laa ko wax, wala lu ma ko wax samay doomi bopp laa ko wax. Waaye boo demee nag ma ko soññal, soññ ko nag weesuwut nga xamal ko ne rek ne ko ma nga ca yoon wa, yoon woowu mu nekk fa lañ ko doon séntu, te ma nga ca nam ca war a nekk. Kon ñu ngi koy sant bu baax ak gërëm ak ñaax, ndax jàmbaar kat bu xasee nekk ci aw yoon dana baax lool. Boo ko dabee nga rek waaw góor, dana yokk ay jéego, dana nga xamee ne yoon moom nekk yoon wala du ca jàpp ne yegg na sax, waaye dana xam ne loolu mooy yoon, su ko defee mu yokk ay jéego, xam ne kon am na ñu koy gunge. Si Moussa nee na nga xam ne mi ngi ànd ak yow ci base ak ci baatin ci liggéey bi. Mi ngi lay wax ne it lépp loo xam ne nii dugg nga ca, ma nga cay ànd ak yow 100% ni ngay waxee, mi ngi cay ànd ak yow ci zaahir ak ci baatin. Mi ngi lay ñaanal it suñu Borom subhanahu wa taala mu yeggale la xaw. Wolof yi dañuy wax naan doomi ñay buñ koy ñaanal ak rëy, danga koy ñaanal mu guddi fan. Te yow xam nañ ne doomi ñay piir nga, ndax wàllu buñ la xool fii ñu la fekk fi lañ la war a fekk. Sa wàll yëpp buñ ko xoolee fii ñu la fekk, fii képp lañ la war a fekk. Te xam nañ ne faw bu suñ Borom fekkee saw fan, da nga ci def lu ci kenn defut, wala da nga ci def lu ci ñu bëri defut, ndax waar la woo xam ne ni da nga koo nàmp ci ndey ak ci baay, waaye da nga koo xam ci ay maam ak ci ay nijaay. Kon mooy waar bi nga xam ne ci nga war a nekk. Boo ci nekkee ci nga war a nekk, boo ci nekkul ci nga war a nekk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, bañ gestoo gis la ca. Kon nee nañ la ci ñaax bu baax a baax a baax, di la ci ñaanal tawfiq suñu Borom subhanahu wa taala, di la rencontré bayit suñ ba wa nga xam ne moom la waxoon naan: raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina Nee na bayit woowee ñu ngi la koy ñaan suñu Borom defal la tawfeex yoo xam ne nii day ànd ak yow faw du la bàyyi. Waaye yaa ñi nga xam ne yaay ñooy si kilifa, tàmbale ko Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Abdul Wahab bi nga xam ne yéen a àndoon boobu ba tey ak Sëriñ Daam. Waaye ñoom ñooñu bu ñu leen tuddee, kon day mel ne daanaka du jar ñuy àgg sama jógee, ndax ñoom ñooy lépp ñoom. Soxna Waalo ak Sëriñ Mor, yal na ko sama Borom dolli ay yërm, ay ngërëm, waaye dolli ko yërmaande, dolli ko ay daraja foofu nag. Kon ñooñu daanaka du jar ñu leen tudd, ndax buñ tuddee Sëriñ Xaadim, tudd ñi nga xam ne ñooy seen kilifa, kon day mel ne aw yoon la woo xam ne nii da nga caa baaxoo nekk, waaye aw yoon la woo xam ne nii askan wii dañu caa baaxoo nekk. Kon ñi ngi lay ñaan suñu Borom defal la tawfeex faw, suñu Borom musul la ci lépp loo xam ne nii luy doge la ba nga àgg te rek ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon kàddu yi du mën a bëri, kàddu yi du mën a bëri, ndax dangaa mën a doyloo rek kàddu yi nga xam ne moom la si ndaam doon yëkkati léegi, ndax ak kàddoom ak sama kàddu ñoo bokk wàccuwaay, ñoo bokk wàccuwaay, ndax maa moom ñoo bokk yam képp ci liggéey bi, waaye moom ak Sëriñ Moustapha ñoo bokk yam képp ci liggéey bi. Kon mel na ne ba mu yëkkatee kàddu rek, kàddu googu yi doyoon na doon kàddu Sëriñ Moustapha, waaye doyoon na doon kàddu Sëriñ Bassirou Mbacké bi nga xam ne moom lañ jógee. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di gërëm, di ñaan ci Borom subhaanahu wa taala daara ji doon daara joo xam ne nii day bokk ci daara yi ñuy gis ca kaw, mu am résultat yoo xam ne nii ñëpp dañ ciy mën a teg seen loxo, mu doon daara joo xam ne nii day sekki lool te sakkan ci barke Sëriñ Tuubaa, ci barke Alxuraanul Kariim. Ñu ngi nuyu sëriñ daara yi fi teew yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëriñ Galas, ndax man kat kenn laaj ñoom Sëriñ Galas ne waaye Sëriñ Omar Kane, ñu leen nuyoo di ko teg seen loxo, ngeen jàllale ko ci ñi des ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal su Borom defal leen tawfeex yéen ci seen liggéey. Waaye nuyu mbokk yëpp, képp ku teew ci baas daal, ñu ngi lay fekk fi nga toog di la jox loxo, di la ñaanal jàmm, di ñaan suñu Borom ñu teewe ko ay at yu bëree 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 bëri, te saa yu ñëw rek gën a yaatu, gën a baax, gën a barkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.